Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yàlla na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam. Di dellu si jataay yi ñu tàmbali woon ci téere bi di Kitaabu Siyaam min Bulughil Maram, di bunt bi wax ci koor ci téere bi di téereb Bulughul Maram bu Alxaafid Ahmad ibn Ali, gën a siiwee ci Ibni Xajar al Asqalaani, Ibni Xajar al Asqalaani rahimahullahu taala. Téere bi mu dajale ci ahadith al ahkam, maanaam xadis yi nga xam ne ci attey diine yi lay wax, ci jaamu Yàlla yi, moo xam ci laab la wala ci julli la wala ci koor la wala ci azaka la wala ci aj la wala ci jënd ak njaay la wala yu mel noona. Loolu la ñuy tuddee al ahkam. Ñu tànnoon ci bunt bi nga xam ne mooy wax ci wàllu koor ngir nafar ko ci weer wi di weeru koor, weeru barkeel, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu wërsëgal ñu ci weer wi al amalu saalih, jëf ju sell. Te waxoon nañ ne jullit bi lépp lu muy def ci ay jaamu Yàlla da ko war a lal ci xam-xam ba noppi. Bu ci amee xam-xam bu wér, mu daldi ci sellal Borom bi tabaraka wa taala, Yàlla rek tax muy def jëf jooja. Ñu taxawoon ci xadis bi mu wax ne moom Alxaafid Ibn Xajar rahimahullahu taala: wa an Xafsata ummi almuminina radiyallahu anha anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal: man lam yubayyit alsiyaama qabla alfajri fala siyaama lah. Man lam yubayyit alsiyaama qabla alfajri fala siyaama lah. Rawahu alxamsa wa maala altirmidiyu wannasaiyu ila tarjixi waqfih wa saxaxahu marfuan Ibnu Xuzaymata wa Ibnu Xibbaan wa liddaaraqutni: laa siyaama liman lam yafridhu min alleyl. Lii mooy xadis bi ni ko Xaafid Ibn Xajar rahimahullahu taala inde ci téere bi. Ñu xam ne xadis bi kon ci li muy wax, gannaaw bi nga xamee ne xam nañ attey koor ak farataalu koor ak ne ponk la ci lislaam, comme nañ ko jiitale woon, dafa war ci bépp jullit boo xam ne fekke na ko te amul ngànt, tukkiwul, feebarul, mu woor weeru koor. Gannaaw bi ñu xamee atte booba, kañ lay yéene moom jullit bi, kañ lay yéene koor ak kañ la dul wér bu fekkee ne moom yéene booba raw na ko fam ko war a defee, nga xam ne koor googa du wér. Xadis bi ci loola lay wax. Xadis bi ñu jëlee ko ci ummul muminin, di sunu yaay Xafsa, soxna Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, radiyallahu taala anha, Xafsa binti Umar, Xafsa di doomu Umar ibn al-Xattaab radiyallahu taala anhu. Moo jëlee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bii ne: man lam yubayyit siyaama, képp ki nga xam ne ni yéenewul koor, qabla al fajri, lu jiitu fajar ga di xar, bis booba mu fas yéene woor, lu jiitu fajar googa di xar mu yéene ko sa guddi ga. Guddi ga nag dafay dem di dem di dem ba fi fajar gi di xaree, même bu fekkoon avant fajar ci instant bu ndaw la ko yéene, kooka am na koor. Waaye ki nga xam ne moom dafa toog ba fajar gi xar te yéenewul, kooka la wax ne fala siyaama la, kooku amul koor. Fala siyaama lahu, kooka amul koor, maanaam kooruk farata. Faw nit ki daf koy fanaanoo, niñ koy waxe, daf koy fanaanoo. Liñ ci jublu mooy ci guddi ga la koy yéene. Guddi ga nag, comme ni ñu ko waxee, dafay woy ba fi fajar gi di xare. Xadiis bi wax na ñi ko solo, waaye junj na fi ak wuute gu am ci boroom xam-xam yi ci ak wéram, ndax marfuu la wala mawquuf. Marfuu mooy loo xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Mawquuf mooy loo xam ne ci saxaaba yi la jóge, saxaaba yi ñoo ko wax. Waaye jam'un min ahli al-ilm, mbooloo ci borom xam-xam yi wéral nañ ko, wéral nañ xadis bi ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Ku su mel ni alxaafid Ibn Hazm, alxaafid al-Alaa'i, Ibn Hajar moom si boppam, moom borom téere bi taxsin na ko. Al-allaamatu al-Albani rahimahullahu taala wéral na xadis bi ci al Irwa, Irwa al-Ghalil. Xadis bi wax ji mu wax ne qabla al fajri, képp nga xam ne ni yéenewul koor lu jiitu fajar gi di xar, junjoon nañ xaru fajar googa, te borom bi tabaraka wa taala wax ko ci Alquran: wa kulu washrabu xatta yatabayana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswadi min alfajr. Am nga droit di lekk di naan, na ngeen lekk di naan ba keroog muy leer ci yéen xaruk fajar gi, weexaayu fajar gi xar ba weexaay boobu di génn muy suba gi. Tànk leerul ci yow, borom bi tabaraka wa taala tuddee ko ci Alquran fii buum gu weex gi leer ci buum gu ñuul gi, ba keroog buum gu weex gi, muy wëñ gu weex gi di leer ci wëñ gu ñuul gi. Te lañ ci jublu mooy xaruk fajar googa di leer ci guddi gi. Te junjoon nañ ci bind yi weesu ne ñaari fajar ñoom ñoo am: alfajrul kaadib, alfajru saadiq. Fajar yi nga xam ne du dëgg, du dëgg, maanaam julli jotagul, ak fajar gi nga xam ne moom dëgg la, fajar gi xar na. Ak nañ koy ràññee, waxoon nañ ko ci téere risaala ci fiq li. Te mooy ne bu fekkee bi dul dëgg la te mooy jiitu, fajar googu weexaay la boo xam ne du lalu, du tàllalu ci asamaan si, waaye dafay taxaw nii, dafay taxaw te lëndëm moo koy wër, te mën naa leer ba ñu ne nii la mu lëndëmaat. Loola du fajar gu dëggu, fajrul kaadib la lañ koy tuddee. Amma fajar gi nga xam ne moom moo tax ñuy wax fii ci xadis bi, li muy wax ak ci aaya bi, minal fajr, mooy fajar gu dëggu gi, te fajar googa dafay tàllalu, lalu ci asamaan si, dafay lalu ci asamaan si, commencé di xar, weexaay bi di génn, leeraay bi di génn, ndànk-ndànk di jëm kaw. Du nekk lu taxaw, waaye dafay lalu. Te bu xasee ba commencé weex di génn, dootul lëndëm, day gën di weex rek, day gën di leer rek, waaye dootul lëndëm comme bële. Loolu lépp ay màndarga la yoo xam ne dees na ci ràññee ñaari fajar yooya. Ñoo xam ne fajar bu njëkk bi, te mooy bu dul dëgg bi, du tere kenn lekk ak naan, waaye du dagan ñu julli ci fajar, comme ni ko xadis ba waxee. Fajar gu dëggu gi nag moom moo lay tere lekk ak naan, waaye fa la julli dagane muy jullik fajar, fa la julli di dagane muy jullik fajar. Kon fajar googa lañ ci jublu. Xadis bi njëriñ yi ci mën a tiire bari na lool. Al-allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala ci sara xadis bi lim na ci yenn mbir yoo xam ne mën nañ ko tiire ci xadis bi. Ba sa jiitu mu ne wujubu niya, wujubu niyati fi siyaam, war gi nga xam ne ni yéene war na ko ci koor. Mboolem jaamu Yàlla yi, Yàlla subhanahu wa taala du nangu benn jaamu Yàlla lu dul ne boroomam daf saa yéene jaamu Yàlla, yéene ko. Innama al a'malu binniyat. Mboolem jëf yi Yàlla subhanahu wa taala mi ngi koy nangu, ñoo ngi koy considéré ci kaw yéene. Bépp jëf boo xam ne àndul ak yéene, deesu ko nangu ci ay jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla jii di koor nag daf saa bokk, bal sax yéene ba dañ ko wutal waxtu, ba boo ko yéenewul foofa kenn du la ko nangul. Bis booba moom kenn du nangu ne woor nga ko ci kooru farata.
Te waxtu woowu mooy lan? Li xadis bi wax ne danga ko war a yéene lu jiitu fajar gi di xar. Kon loolu mooy njëriñ bi jiitu bi ñu jëlee ci xadis bi, ne kon yéene farata la ci koor, yéene farata la ci koor. Nit ki kooram mënta wér mukk fekk jiitalu sa yéene. Ñaareel ba mu ne annahu la budda min an takuna niyatu sawm qabla tuluu al fajr. Ñaareel bi mooy yéene bi dafa war a nekk lu jiitu fajar ga di xar, ndax dafa wax ne képp ku ko fanaanoowul lu jiitu fajar gi, kooka amul koor, kooka amul koor. Ñetteel bi ci njëriñ ñu mën a tiire ci xadis bi, mu indi fi masala, te mooy ne an aljazma binniya qabla alfajri fi man alima anna alyawma min ramadan. Ki nga xam ne mooy yéene lu jiitu fajar gi mooy ki nga xam ne am na lu ko leer ne suba koor la, suba dañoo war a woor, lu ci mel ni Shaabaan mat 30, muy baraxlu, wala ñu gis weer wi, ñu gis weer wi xam ne ëllëg dañ ko war a woor, kooka moo war a fanaanoo ak yéene bi. Amma ki nga xam ne ni amul lu ko wóor, day sikki sàkka ndax suba ci Ramadan la bokk am déet, ndax kooka dafa yéene yóbbaale am déet, loolu dinañ ci ñëw insha allahu taala. Xadis bi des na ci jëlee ne qaida bu siiw bu boroom xam-xam yi di wax, muy règle bu am solo, anna ma la yatimu alwaajibu illa bihi fa huwa waajib. Lépp li nga xam ne nii wareef la, mënoo koo def lu dul wareef woowa, mënoo koo def lu dul ne dafa am foo ko jaaree wala am looy def ngir yegg ci wareef booba, looy dafay war. Maanaam ci ak niral ci xadis bi wala ci masala mi, buñ la nee kenn du la nangul koor lu dul boo ko yéenee lu jiitu fajar gi di xar, te maanaam boo nekkee ci guddi gi di lekk di naan, di lekk di naan, diggante boobu ak fajar gi di xar, faw nga bàyyi benn jamono joo xam ne, faw nga bàyyi jamono joo xam ne moo lay tee dugg ci bëccëg bi, maanaam fajaruk xar, xaruk fajar gi. Ndax boo duggee ci xaruk fajar gi rek, yow def nga liñ la tere, maanaam yow lekk nga wala naan nga wala yéene goo te fajar gi xar na, yéene goo te fajar gi xar na, te dangaa war a yéene lu jiitu fajar gi di xar. Kon lu mu tuuti tuuti di nga bàyyi dara ci guddi gi, lu mu tuuti tuuti di nga bàyyi dara ci guddi gi. Loolu nag mooy àtte ki nga xam ne dafa nekk ci coobareem. Xëy na ki nga xam ne mbir yi da koo bett, jékki-jékki dégg ñuy salaatu par exemple, maanaam di yëgle ne fajar gi dugg na te mooy salaatu, kooka ndax dafay arrêté wala li mu tiimoon di si jël aajoom muy xëdd bi, da koy arrêté wala dafay continuer jël si la nga xam ne moom la war a jël. Loolu xadis ñëw na si, xadis ñëw na si. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne noddukat bi buy noddu, maanaam salaatu, di wane ne fajar gi dugg na, te kenn si yéen mi ngi tiim aw ñamam, fala yada'hu xatta yaxuda minhu xaajata. Bu mu arrêté, na si jël aajoom, waaye nag bu mu xaabaabal, bu mu xaabaabal, nekk ne comme loolu dañ ma wax lool rek naa toog di lekk. Déedéet, maanaam na si jël aajoom daal di dem yoonam, buy naan ndox mu naan ko daal di dem yoonam. Waaye fii ki ñuy wax mooy ki nga xam ne moom mi ngi toog di xaar fajar gi, kooka faw mu am lu mu bàyyi ci guddi gi balaa ñuy salaatu, ndax bu boobaa mën naa dugg ci lenn ci bëccëg bi, te bu boobaa def na liñ ko tere, te mooy lekk ci bëccëg wala naan ci bëccëg wala ñàkk a yéene. Kon yéene bi dafa war a jiitu, faw mu bàyyi dara ci guddi gi yéene waale, waaye mu arrêté li nga xam ne mooy lekk ak naan lu jiitu fajar gi di xar. Ñu dellu ci masala mi ñu waxoon sànq, te bu fekkee dafay sikk sàkk ndax suba, ndax ëllëg ci koor gi la wala déet, ndax bu boobaa dafay yéene Am na borom xam-xam yu ne kooka du yéene ndax dafay sikk sàkk, te looy sikk sàkk ndax ci weeru koor la bokk am déet, doo yéene, doo ko yéene. Waaye Cheikh al Islam dafa wax ne, Ibnu Taymiya rahimahullah dafa tànn ne da ngay yéene, maanaam da ngay yéene ne bu biree ne suba weeru koor la day, damay xëy ak koor. Maanaam yow ba ngay tëdd amoo lu la leer, amagoo xibaar bu wér ne suba si weeru koor la bokk. Mu ne da ngay tëdd tëddaaleeg yéene ne bu dee suba si weeru koor la bokk day, kon damay woor. Te bu boobaa bu nit ñi xëyee mu bir ne weeru koor la, Cheikh l'Islam dafay wax ne kooka bis booba am na ko, du ko fay. Waaye ñi nga xam ne dañ ne doo ko yéene, dañ naan la boo xëyee mu leer ne bis booba ci weeru koor la bokk, da ngay téye sa bopp ci lekk ak naan, dootoo lekk dootoo naan, waaye bis boobu danga koy fay ndax yéene woo, yéene woo. Moom al-allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala fii mu wéral waxu Cheikh l'Islam, gën ko wéral, mu tànn waxu Cheikh l'Islam, nee na fa kalaamu Cheikh l'Islam Ibn Taymiya rahimahullah huwa al asaxu indi annahu ida naama al insanu qabla an yathbuta duxulu lshahri falyanwi annahu in kaana gadan min ramadan fa huwa saimun fardan. Mu ne li wér mooy li Cheikh al Islam Ibn Taymiya rahimahullahu taala wax ne bu fekkee ne nit ki dafay sikki sàkk ndax ëllëg ci weeru koor la bokk am déet, na yéene yóbbaale. Bu xëyee bu biree ne bis booba ci weeru koor la bokk, mu daal di woor. Bu fekkee ne nee nañ gisuñu weer wala bis booba bokkul ci weeru koor, mu dog kooram. Waadih. Beneen masala bu am solo boo xam ne ñu baree bari kazalika dañ koy laajte, comme xadis bi dafa wax ci wàllu yéene, ne nit képp ku fanaanoowul yéene amul koor, ndax bis bu nekk ci weeru koor, bis bu nekk ci Ramadan, da nga koy yéene sa guddi ga, wala nit ki bu yéenee benn yéene ci tàmbalik weer wi, bu yéenee benn yéene ci tàmbalik weer wi, loola doy na ko sëkk ci weeru koor bi yépp, jaratul muy yéene, ndax yéene woon na woor shahr Ramadan, moom daal ba muy yéene, yéene woon na woor weeru koor. Loola it ñaari wax moo ci am ci boroom xam-xam yi. Am ci boroom xam-xam yi ñu tànn ne bis bu nekk ak yéeneem, bis bu nekk boo xasee ba dog, suba danga koy yéenewaat, maanaam guddi gi balaa fajar di xar na nga yéenewaat woor bis booba. Am ci ñeneen ci boroom xam-xam yi, te loola mooy li wér, boroom xam yu bari tànn ko, mooy ne benn yéene ci duggug weer wi doy na sëkk, maanaam boo yéenee ne dinaa woor weer wi yépp doy na sëkk. Ñi wax loola bokk na ci lañ koy layalee ne sax weer koor bu xasee ba dugg, maanaam tey bu ñu dogee doo dajeeg Abdallah mi naan ko ndax suba di nga woor, ah am na suba kay damay woor, maanaam kon yéene na woor weer wi, kon jaratul ñu naan la ndax suba da ngay woor ak ndax danga koy yéene waatam déet. Ba tax na ñi wax loola dañuy wax ne lu dul kooka am dog-dog, am dog-dog, maanaam mu amoon ngànt lu dogoon kooram, comme mu nekkoon ci tukki ba woorul bis ba, wala mu am beneen ngànt ci jigéen ñi ba woorul, kooka buy ñëwaat ngir woor dafay yéenewaat. Maanaam sa tukki bi jeex na, suba da nga war a woor, da ngay yéene ne suba da ngay woor. Ci kaa boobu rek kon lay indiwaat yéene bi. Mais bu fekkee ne amul benn dog-dog, 30 jours yëpp wala 29 jours yëpp mën na ko yéene ci weer wi ba muy dugg premier jour, mu yéene na moom fas yéene na woor weeru koor. Yéene nag nekk na loo xam ne du lu ñuy wax ci làmmiñ, waaye lu xol bi di fas la, lu xol bi di fas la. Maanaam moom bara fajar gi xar fas na ci xolam ne moom dafay woor.
Moom bi weeru koor du dugg, fas na ci xolam ne moom dafay woor weeru koor. Du lu ñuy wax ci làmmeñ, ndax wax ko ci làmmeñ bidaa la ci jaamu Yàlla yi. Nit ko du taxaw di julli naan fas yéene naa julli tàkkusaan nangam ak nangam ak nangam, ñeenti rakka ila axiri yi. Loola kenn du ko wax, ndax Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngalewu ko, saxaaba yi nekkuñu woon ci loola. Waaw, amma fas gi nga koy fas ci sa xol, loolu mooy yéene bi. Le fait que yow jóg nga taxaw rek, am na lu la yëkkati di kabaar, ba nga taxawee di kabaar, am na lu la yëkkati. Loolu mooy yéene bi, loolu nga fas sa xol bi. Kadalika yéene bi, comme ni ngeen ko waxe woon sànq, ci guddi gi balaa fajar gi di xar, yow yéene nga ko ci sa xol. Boo xëyee ci journée boobu, lekkoo, naanoo, defoo lenn loo xam ne nii mooy dog sa koor googa, yow yaa ngi ci koor, yéene nga ko. Kon doo wax naan yéene naa woor bisub sàngam, nangam ak nangam ila axirihi. Lool ci bidaa yi la bokk. Xadis bi dafay wax ci kooruk farata. Kooruk farata mooy li nga xam ne nit ki amul droit di ci dugg te jiitalu ci yéene. Kadalika boroom xam-xam yi, ku ci mel ni al-allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala, daf ci boole li ñuy tuddee an naflul muqayyad. Nee na an naflul muqayyad, maanaam naafila boo xam ne dañ koo tënk ci sharia, mook farata ñoo yam, faw nga jiitalal ko yéene. Buñ ci doon joxe ak niral, mooy naafila bu ñu tënk. Moom foofu la wuuteeg naflul mutlaq. Naflul mutlaq mooy nit ki mu neex ko rek muy woor, loolu lu ñu boyal la. Mais naafila yi ñu tënk yi, comme par exemple sitta shawwal, sitta shawwal, 6 fani shawwal, naafila bu ñu tënk. Mu ne kazalika naafila yi ñu tënk, amoo droit, salaam, nga koy woor te yéene woo ko. Maanaam avant bis ba di dugg, ci guddi ga balaa fajar gi di xar, yow yéene nga woor sitta shawwal. Boo xëyee nga nekk ci koor googu, amoo droit nga toog ba ci digg journée bi ñu ne la: "Ah, ñun de démb lañ korite, yow woorugoo sitta shawwal." Ah, wax nga dëgg de, man dama ko fàtte woon. Fekk lekk goo naanu goo, nga ne kon man tàmbali naa sitta shawwal. Fekk yaa ngi ci digg journée bi, wala xëy nga ba maanaam jant bi génn ba ci kaw, donte ne lekk goog naana goo. Nee na foofa bis boobu moom kenn du la ko nangul ci sitta shawwal. Ndax lan? Nee na boo ko wooree, wooroo journée bi yëpp, maanaam yéene woo journée bi yëpp. Yéene ba dafa war a jiitu, maanaam baadul yawm, mel ni ci nga yéene, ci digg bis ba ci nga yéene. Loola dafay génne li ñu wax sànq, mooy an naflul mutlaq, naafile boo xam ne bu ñu boyal la, kenn tënku ko. Moo tax alxaafid Xajar teg ci xadis Aïcha radiyallahu taala anha, nga xam ne ci loola la ñëw. Mu ne: wa an Aïchata radiyallahu anha qaalat: daxala alayya annabiyu sallallahu alayhi wa sallam daata yawmin fa qaal: hal indakum shay? Qulna la. Qaala: fa inni idan saa'im. Thumma ataana yawman aaxar fa qulna uhdiya lana xaysun, fa qaala: ariniihi, falaqad asbaxtu saa'iman, fa akal. Rawahu Muslim. Moo tax mu teg ci xadis bi nga xam ne al imam Muslim rahimahullahu taala moo ko solo, muy xadis bu wér, xadis sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha. Mu ne bis Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa mas a ñëw si ñun, ne ñu: waaw, ndax dara am na fi? Hal indakum shay? Maanaam ndax kër gi dara am na fi, maanaam lu ñu mën a lekk? Ñu ne ko déet, dara amu fi. Mu ne kon day dama woor. Fa inni idan saa'im, kon day woor naa. Mu ne beneen bis mu ñëw laajaat ndax dara am na fi. Ne ko ah, xays day am na, xays mu ñu fi may xays. Xays tàndarma ju ñu walla. Bu jëkk daan nañ ko booleeg aqit, comme ni Cheikh Ibn Uthaymin rahimahullah waxee fii. Aqit kadalika mooy meew mu wow. Daan nañ wowal meew ba mu wow, soow ba mu wow, daan ko lekk, soow mu wow.
Comme fii Sénégal xamuñu waaye raayta al aqit, al laban al mujaffaf, bari na ci réew naar yi. Dañuy wowal soow di ko yëy nii comme laala mooy gën a wow fromage. Loolu aqit la. Yenn saa yi dinañ ko wal moom aqit, boole kook tàndarma, def ko xays. Waaye jamono jii nii xays lu si ëpp si réewi naar yi kadalika, comme ni ko Cheikh Ibn Uthaymin waxee, nee na sunguf lañ koy booleel. Tàndarma lañuy wal, boole kook sunguf, boole kook samun. Samun mooy diw ñor. Diw ñor lañ koy jaxaseel di ko lekk. Tàndarma boobu nga gis ko ñu koy lekk. Loola lañ leen mayoon bis booba kër Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Soxna yi ne ko: "Ah, may nañ ñu fi de, xays moo fi nekk." Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko, ne sunu yaa Aïcha: "Arinihi, wan ma ko, man day dama wooroon." Mu daal di dog koor ga. "Man day dama wooroon, fa laqad asbaxtu saa'ima." Fa akal, mu daal di si lekk. Xadis bi bari na lool ay njëriñ yoo xam ne dinañ ko ci tiire. Dinañ ci tudd lenn li ci al allaama Ibn Uthaymin rahimahullahu taala tudd fii. Ba sa jiitu, te mooy li gën a fës ci xadis bi, mu ne basaatatu nabii sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dund gu simple gi mu doon dund, simplicité ci gi amoon ci dundam ak ni mu daan jëflanteeg waa këram. Maanaam moom mooy xëy laajte ndax dara am na fi. Ne ko: "Dara day amu fi." Mu ne dafa woor. Kadalika bi si ñaareelu fan ba bi mu ne, biñ ko ne xays moo fi am, mu ne: "Jox leen ma ko." Mu daal di dog koor ga. Waaw, moo tax si ñaareel masala bi mu ne, mu laaj fi benn laaj, mu ne: xaalu nabii sallallahu alayhi wa sallam almaishiya, hal hiya xaalu al agniya al athriya am xaalu al fuqara? Mu ne dundu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dundinam, ndax da daan dund comme dundu ñi riche ñi ak ñi am alal, wala dund fuqara yi la daan dund? Mu ne aljawaabu thani la shakk, amul werante ne dundu way ñàkk yi la daan dund. Loola du woon ak ñàkkam wala bu bëggoon a am alal, déedéet, bal alal ji ko daan dikkal saa su ne da ko daan joxe, daanul denc dara moom. Alal ji ko daan dikkal da ko daan joxe saa su ne. Bal malaaka bi ñëwoon na ngir gaaral ko montagne yooya di montagne yi Makka yi, mu defal ko ko or, wurus, or, wala mu def ko muy buur, nekk yenente, nekk buur, comme ni ko ay yenente nekke woon, yenente Yàlla Suleymaan, yenente Yàlla Daawud, nga xam ne Yàlla da leen jox nguur, jox leen ak risala, ñu di yenente. Waaye mu ne bal abdan rasulan, moom moo tànnoon nekk ab jaam, di dund dund gu simple, di dund dund gu way ñàkk yi, waaye mu nekk yenente Yàlla subhanahu wa taala. Même ba futuxaat yi amee, maanaam ba lislaam amee doole, alal ja ka daan dikkal da ka daan joxe, daanu si tey dara. Ba muy faatu moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi muy faatu dafa leboon dund këram, tay la fa yére geeram, dira moom la tayle ngir lu mu dundalee waa këram. Ba ni mu génne àdduna jotu koo fay. Ci la Ali ibn Abi Talib demee faye ko, jëli dira ba. Loolu lépp di wane moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dund googa mu daan dund. Ngeen ba ko Omar fekkee mu tëdd ci basan gi ba yaram wi marqué si, muy jooy moom Omar, nan ko: "Dama xam ne Kisra ak Qaysar, muy buur Perse ak buur Rome yi, nekk ay yéefar, Yàlla subhanahu wa taala jox leen lim leen jox ci àddina, te yow ngay yonente Yàlla." Mu naan ko: "Afi shakkin anta ya ibn al-Xattaab? Ndax da ngay sikki sàkk? Xanaa bëggoo, maanaam ñooñu Yàlla jox leen àddina, ñoom àddina rek lañ fi am, Yàlla jox leen àddina, ñun Yàlla jox ñu àllaaxira, ñun Yàlla jox ñu àllaaxira." Kon dundu googa la doon dund moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba bu xëyaan buñ ko ne dara amul ci kër gi, mu ne kon day moom dafa woor. Kadalika xadisun ya Aïcha radiyallahu taala anha, ba mu ne Daan nañu toog gis weer wi ba gisaat ko ba gisaat ko, thalathatu ahilla fi shahrayn wala yuqadu fi beyti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam naar. Daan nañu gis weer wi ba gisaat ko ba gisaat ko muy ñaari weer, ñaari weer, te duñu taal ci këru Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sawara, maanaam duñ fa togg dara. Duñ naan dañuy dëpp ci ni cin la dañ koo dëpp, amuñu lu ñu togg. Ñu ne ko waaw, lu ngeen daan dundee? Mu ne al aswadaan at tamru wal ma, xanaa tàndarma ak ndox, tàndarma ak ndox. Kadalika ba mu génnee, toog na ci kër gi, toog na ci kër gi xiif ba mënatu la toog, muy génn di doxantu ba dajeeg Abu Bakr Siddiq. Fekk Abu Bakr it looloo ko génne woon, xiif ba mënatu la toog këram. Ñuy dox di dox ba dajeeg Omar ibn al-Khattab, fekk moom it looloo ko génne woon. Xadis baa ngi ci al-Buxaari. Ñett ñi gën ci kaw suuf génn di dox te dara génnewu leen lu dul amuñu lu ñu lekk. Ci lañu doxee ba yegg ci benn kër waa ansaar, ci ansaar yi, ñu laajte, ñu nuyoo, soxna sa fay leen, ñu leen ah diw day mu nga fële ci di liggéey ci toolam. Waaye ñu toog, waaja yegg si. Ba mu yegsee rek ne man day kenn gënuma ay gan tey ci kaw suuf. Ci saasa la xëcc paaka bi dem nar a rey gàtt. Yonente bi solam naan ko fexeel ba bul rey luy nàmpal, fexeel ba bul rey luy nàmpal, maanaam gàtt boo xam ne dafa am doom di ko nàmpal, bu ko rey, da nga rey leneen. Kadalika ñiy wax tey naan ay xuquuq, maanaam droit de la femme ak ay droit yi enfant ak droit yi bàyyi may sax, l'islam da leen a sàmmal seeni droit ak jamaadaat yi sax, waxuma la sax bàyyi may gàncax yi sax. Si noonu la leen waa ji defarale benn gàtt ñu lekk sax. Avant ñuy commencé sax la Yonente bi soo sallam sàkku si moom mu jox ko mburu mu def si ndawal, yónni xale bi pour mu jox ko Fatima doomam, ne ko ay fan a ngi nii moom it lekkul lu mel nii. Kon dund googa la ñoom lañ daan dund ci xam ne àdduna si jaar jàll la. Kon déddu àdduna ak nekk ci li nga xam ne ci leen Yàlla subhanahu wa taala sant ba keroog ñu koy wuy ji, Yàlla subhanahu wa taala teral leen ci ay teraangam ci àllaaxira, loola lañu tegoon seen bët. Beneen faida bi ci ak tënk wala waxtu di ñu xadis bi, li nga xam ne moo tax ñu indi ko ci bunt bi mooy ne kon dagan na ci woorug naafila nit ki yeewu fekk yéenewu ko woon ci guddi ki ba lu jiitu fajar gi di xar, lu wuuteeg la ñu waxoon ci farata. Waaye ci charte bu fekkee ne lekkul dara, lekkul naanul, mu toog ba diggu bëccëg bi ne ah man day woor na, maanaam naafila, comme ni ko Yonente bi soo defee fii. Kon noonu la wuuteeg koorug farata ak koorug naafila ñu leen wax sànq, muy an naflul muqayyad, naafila boo xam dañ koo tënk. Xadis bi faida booba moo ci gën a màgg. Kadalika des na ci jëlee ne moom Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dagan na ci moom muy lekk hadiya, mooy luñ ko may, waaye daganul woon ci moom muy lekk sarax, daganul woon ci moom muy lekk sarax. Yàlla subhanahu wa taala dafa araamal ci moom sarax ak ñi nga xam ne ñooy Bani Hashim, waaye lii di hadiya luñ ko may dagan na ci moom. Kadalika bokk na ci la koy tegtale bis ba mu ñëwee gis kër ga ñi nga taal cin li, fekk am ndawal luñ doon togg, am ndawal luñ doon togg, mu sàkku si pour ñu jox ko si. Ñu ne ko laxmun tusuddiqa bihi ala Barira, ndawal lii day sarax la, dañ koo sarax Barira. Barira ab jibeer la woon boo xam ne suñu yaay Aïcha moo ko goreeloon, moo doon soxna Mughith ñu leen waxoon. Mu ne Barira mii lañ ko sarax. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne leen huwa alayha sadaqa wa lana minha hadiya, moom lañ ko sarax, Waaye lu jóge ci moom ñëw ci man hadiya la, bu ma ci mayee, maanaam bu ma ci mayee, kon nekkatul sarax. Moom Barira lañ ko sarax, waaye moom lu mu yëkkati may ma ko man, kon hadiya la. Kon dagan na ci moom mu lekk ko bu boobaa. Waaye bu fekkoon moom lañ ko indil, moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko dañ la ko sarax, du ko jël, ndax moom du jël sarax, comme ni mu ñëwee ci qissatu Salman. Bi mu ñëwee ci premier jour bi indil ko tàndarma, ne ko sarax la, moom jëlu ko. Moom dafa mu ne dafa remarqué ne daf koo jël jox ko saxaaba yi yi toogoon ak moom, waaye moom lekku ci. Ci deuxième jour bi nag mu indi tàndarma joo xam ne dane ko: ah, lii day danga maa neex rek ma may la ko. Mu ne mu jël ci lekk jox ci saxaaba yi. Kon loolu yëpp dafay wane ne moom daanu lekk sarax. Kon ñi nga xam ne tey dañ naan ay sëtam lañ, di wër ci nit ñi di leen laaj naan sëtu yenente bi, am na ko ma mës a gis ci ñoom, loolu laa ko mu ne ko: yow sa maam daanu lekk sarax tey daanu laaj, yow ngay wër di laaj. Ah, waaye comme ñu buñ commencé dugg ci ay discuter ci naaru gànnaar la woon, moo xam ne kii daal di kii dem. Waaye bari na ci ñoom ñoo xam ne tey dañuy wër naan ay ñoom sëtu yenente bi lañ sallallahu alayhi wa sallam, ba pare di yalwaan, te loolu yalwaan la. Kon yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daanul laaj sarax, daanul lekk sarax. Kadalika hadiya dañ koy fekk rek may ko ko, waaye du wër nekk di laaj ay naan jox leen ma addiya. Addiya kenn du ko laaj, da ngay bàyyi bañ may la ko, may la tudd. Kadalika des na ci jëlee ci xadis bi, dagan na ci nit ki mu woor woorug naafila ba mu soob ko mu dog, ba mu soob ko mu dog koor googa. Ndax ci deuxième jour bi biñ ko ne moom yenente bi sallallahu alayhi wasallam xaysi bi day dañu ko fee may, dafa dog koor ga. Waaye loolu kañ la? Ci woorug naafila. Kadalika boroom xam-xam yi dañuy wax ne kañ lay dagan? Bu fekkee ne boroomam da see am aajo wala maslaha, boobaa rek lay dagan. Bu fekkee nit ki am na aajo ci dog kooram gi wala mu am maslaha, maanaam njëriñ boo xam ne dina si bawoo bu fekkee dafa dog koor googa, bu boobaa lay dagan. Ñu daldi wax tamit wuute ndax dees na ci nattee mboolem jaamu Yàlla yi, nit ki bu si duggee ci volontairement dugg ci jaamu Yàlla, ndax dagan na mu koy dagg wala da ko war a continuer? Boroom xam-xam nañ ci ñaari wax. Al alaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala tànn ne li wér mooy ne mboolem jaamu Yàlla yi, kadalika jaamu Yàlla joo xam ne da nga see dugg volontairement, dagan na nga dagg ko boo ci amee aajo wala maslaha, lu dul ñaari jaamu Yàlla yi, muy aj ak umra. Aj ak umra rek mooy jaamu Yàlla yi nga xam ne nit ki bu si duggee, même bu fekkoon volontairement la ko doon def, amatul droit di ko arrêté, daf koy continuer ba mu jeex. Wa atimmul hajja wal umrata lillah, loolu Yàlla subhanahu wa taala wax, da ngeen mottali aj ak umra te Yàlla tax. Maanaam boo si xasee ba dugg, amatoo droit dellu ginnaaw. Bu dul aj ak umra, mboolem jaamu Yàlla yi, nit ki bu si duggee volontairement am na droit dem ba si biir ne da koy arrêté. Bu fekkoon dafa woor, mu daal di dog. Kon loola mooy njëriñ yi gën a fës yi ñu mën a tiire ci xadis bu màgg bi, di xadisu suñu Aïcha radiyallahu taala anha, boo ko booleeg xadis bi jiitu, kadalika xadis suñu yaay Xafsa radiyallahu taala anha, yëpp di wax ci wàllu yéene ci jaamu Yàlla ju màgg ji di koor. Ñu jëlee si ak tënk ne kon kooru farata, faw nit ki jiital yéene ba lu jiitu fajar ga di xar, waaye ci kooru naafila mooy li nga xam ne may nañ ko mu toog ba ci suba gi wala ba fajar gi xar wala ci digg journée bi, fekk lekkul naanul, mu daal di koy yéene, daal di koy woor. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.